Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet yi, mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu topp fii si Ndanane TV, ñu ngi leen nuyoo nuyoo lislaam te mooy jàmmi Yàlla ak barkeem ak teraangam, Yàlla na sotteeku si seen kaw. Tey nag, comme niñ ko xamee, ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy këri kaw, fekk fi ki nga xamante ni moom mooy sunu sëriñ, di sunu xalifa, di sëñ Habib Sakho, di xalifa ki nga xamante ni moom mooy sunu maama Pa Ibrahima Sakho. Incha Allah ay kàddu war a jëpp jëm ci moom, nga xamante ne dinañ tàmbale ci sëriñ bi, wax ci sëñ bi, waaye yem tamit ki nga xamante moom mooy sëriñ bi, incha Allah. Kon.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yujzi kullu mri'in bima amila, faman amila salihan falahu jazaau lxusna, wa man amila sayyi'atan falahu suul uqba. Ya'lamu nufuusan tayyibatan xaalisatan saadiqatan infaqat ma laha fi sabili diini wa izhaari sha'airihi wa i'laali kalimatihi, ulaika xizbullah, ala inna xizballahi humul muflihun. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi am yéene, donte duñ ko war a mën a matale, di waxtaan ci sunu góor googu di Alxaaji Ibrahima Sakho. Xale yi di ko wooye Baay Sakho, mag ñi di ko wooye sëriñ bi, ñii di ko wax góor gi. Moom ci jëmmi boppam, li ngeen ma ci laaj bokk na ci ak ndawam, pour bañ a wax juddoom. Ndawam ci lu jiitu juddoom sax bu la neexee, ndax yonent bi dañu waxtaane juddoom pour jàngale. Kon war nañoo mën a waxtaane juddub Xaaj Ibrahima Sakho ci biir këram, te ab taawam di ko waxtaane. Benn góor gu baax goo xam ne buñ nee ñetti Yàlla, fu mu ko fekk ñu limaale ko ci, mu tudd Alaaji Ilimaan Sakho, doon magum Saalum Saalum, jàng ji ca buti limite ca gannaawam, am mag ñu waxtaan ak Seydil Hadj Malick, mu wone manifeste ne soxla na góor gu feese ni moom pour ñu jàppalante ci tariqatu tijaniya bi. Am na góor gu ñu wax, tur yi dañ ci werante, moo tax bëgguma ci insister, koo xam ne kii moo wax Maam Maodo ne ko: man de xam naa koo xam ne yaakaar naa ne boo ko gisee sa soxla a faju. Mu ne ko kan la? Mu tudd ko Sëriñ Jaamal Alaaji Abdou Cissé. Fekk Alaaji Abdou Cissé mooma di cousin ci maam Ilimaan Sakho. Waaye bañ ko ko tawatee, mu ne man de xam naa koo xam ne yaakaar naa ne gis ka nag yombul, ndax ay at a ngi mu ngi ci àll bi. Ilimaan la tudd, Ilimaan Taala. Ilimaan Taala moomu nag, pour gis ko yombul woon, ñu takk fas, ñu ne mu nga but limite, ñu ne mu nga dëkk sàngam. En tout cas ci waxtaan yi nit ñi mag ñi mujj nañu trouver Ilimaan Taala, indil ko Seydil Hadj Malick. Xaw ma yan nattukaay la maam Maodo doon natte, waaye ba mu nattee nangu na ne kii fees na. Mu waxtaan ak moom, maam Ilimaan nangul ko toog ci wetam. Toogaay boobu ci wax wet wi, xam nga yaay li na ma taqullaa wa aminu bi rasuli yutikum kiflayni. Kiflayni léeg-léeg mu arrivé la ci occasion, kiflayni min rahmati. Li ma bëgg a jàdd foofu mooy maam Ilimaan moom mu ñu jëli woon pour indi ko si maam Maodo. Maam Maodo finalement daf ko yebal Tëngéej. Tëngéej ki mu fi dajal ba collaborer ak moom ba ñuy def li ñu def ci tarixa bi, kooka jur sama yaay, moom mu jur sama baay. Moo tax ma wax kiflayni boobu. Maa ngi ci sant Yàlla. Yàlla dogal maam Ilimaan, maam Maodo yebal ko mu ci boori Ngapparoog Same nag Saleek di def tournée nii ba agsi Tëngéej. Tournée bi yu bari xew na ci, parce que ba ma si doon jàdd dinaa jàddale sax ci président de la République, parce que ka mu jàddoon, ka mu mujjee jàdd ca Mbuur, Cerno Baro booba, mujj nañ digaale ba mu jël doomu jiitle may ko ko. Doomu jiitle jooja moo jur, moom la ñu ba mu ko ko mayee moo jur Asu Baro. Asu Baro moo mujjoon nekk jabaru Makki Gasama. Ñoo yar Makki mi, ñoo jur ñoom Ami Collé, ñoom Cheikh Tidiane ak ñooñu.
Foofu la jaare. Waaye maam Ilimaan, ala kulli xaal, bi ñu ko indee ci Seydil Hadj Malick, te Seydil Hadj Malick seet ne kii war naa mën a def ak moom, ci la ñu dal di tàmbali nag ca njarnde. Fu mu natt maam Maodo, maam Maodo fu mu natt Seydi Hadj Malick rek, fu mu natt maam Ilimaan Sakho rek, gis mu mat fa. Moo xam nga Alaaji Pape, boo seetloo Alaaji Seydi Hadj Malick ba muy woy yonent bi, am na ci point ba mu waxee waxaama yasaluhu wal badru sayyiduna, mu ne yuniiru tilka dayaaji xayra muxtatimi. Ba mu ko taxawalee di poser question, question bu mu bëgg poser balaa àgg mu wax ko ba wax ko ci lu ëpp njortam. Xam nga lama raahum baxiira xaama yukrimuhum, mu ne waaye wa kaana laysa yubali fi mururihimi. Xilaasu zahab laa doon wax noonu. Bàyyi bu saaxo maam Ilimaan d'abord mu ñëw Tëngéej, di ñëw at mu jot mu ñëw indaale ay taalibeem. Bu indee taalibe yi ñu jàng, am na yoon yoo xam ne buy ñibbi dina fekk ki mu indiwaat mokkal alxuraan ba Tëngéej xaw a mën a man alxuraan à travers maam Ilimaan Sakho. Góor googu ñuy wax al Ibra Seck, nekkoon maire di borom daraja, soppoon maam Ilimaan ngir gis ci moom leer gu mu yaakaar ne kii ku ko topp mu yóbbu la ci Yàlla. Góor googu nag moo xëy li dal ñëpp dal ko, mu faatu. Moom Ibra Seck moom mu nekkoon njaatigéey Seydi Hadj Malick, njaatigéey maam Ilimaan Sakho. Bi mu faatoo nag, xam naa ne ñëw bi daan am na ñu mu doon déranger, ndax buy ñëw day ñëw ak i taalibe, te am na ci ñoo xam ne ñi Yàlla duggul ci seen xol ba bu ñu gisee sëriñ mu ànd ak i taalibe ñu sopp ko. Am na bés góor gi daj ma fële ca mbedd ma ñuy waxtaan, mu ne ma nañ waxtaane benn aaya alxuraan. Ma ne ko, mu ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu, mu ne dafa yaatu nag, nañ ci waxtaan, nañ ko jëmmal. Mu ne miir bi ñu wéeru nii, mu ne ma diwa ko moomoon, xam nga lu doon métier am? Ne ko déedéet. Mu ne ma def daan leble xaalis ñu di ko fay di ci teg. Mu ne waaw. Mu ne kër gi ñu jat gis ak moom, borom transporteur la woon, da ngay ñëw bindu pour déwén am oto, oto yombul nii. Mu ne ba ca toppoon commerçant la woon, day doon jaay dund, di ko toppe noonu ba mu jeex. Mu ne ma kër gi ñu janool nag këru taalibe la woon, ku soxla xale boo yónni ñëw fii, ku soxla ku la jàngal kaamil ñëw, ku bëgg tudd doom ñëw, ku bëgg ku la julleen néew ñoo ñëw fii. Mu ne ñun loola doon suñu métier. Benn baraak ne fi bu am ñaari néeg, maam Ilimaan Sakho dëkk fi. Bi góor googu génnee àdduna nag, soxna yi góor gi di waxtaane sant Yàlla ci génnuk àddina góor gi, ndax góor gële du dootul dellu si fii, gan gi nu doon lakkal fii ay tànk mën na fay jeex, ndax góor gi mu fi doon seet si faatu na. Waxtaanu jigéen nag buy nuru jëw, buñ koy def ñaare ñu ngi koy defee ca mbalka ma, fa la ñuy daje, wala fa ñuy rob ràbbe sër ya. Bu ko defee nag, bu fekkee ka ñuy waxtaanee jabari kilifa la, dafay siiw. Xam nga boo demee ca surtu Yusuf, Imraatul Aziz googu, li mu doon jabari patron baa tax mu siiw, jabari buur bi, tuuma ja, Imraatul Aziz. Ah, ñuy waxtaane koo xam ne kii Baye Ibra Seck ay soxnaam nangam nangam. Soxna si nag tudd Nguy Sigi Njaay, Faatu Njaay la tuddoon, Nguy Sigi la tuddoon, ñu def tur bi Faatu ndax turu ceddo yooyu. Moom moo corfati ci waxtaane jigéen ñi, nawleem jigéenam yooyu doon ràbb, ne góor gi de bu ñëwee ren bu soobee Yàlla dina xam fu muy dal. Te boobu moom Yàlla am na lu mu ko wan ci góor googu war a ñëw, lu wuuteeg ñi lii gis ci góor googu. Mu daal di dem tëdd tëdd mënul tëdd, nelaw nelaw mënul nelaw. Mu ne góor gi daal li may jëkk a def mooy fàggul ko fu mu dal bu dellusee, ndax dina am surprise, ndax moom yëgul ne ñu ngi koy fexel pour xañ ko dal boobu. Xam nga lu mu def? Gont njaareem. Am na nijaayam, frère am bu tudd Sajuka Njaay, doom baayam la, moom la dem seeti njaareem, dugg saxaaru ngoon, ne ko man de dama gis góor goo xam ne mën naa waat ne nitu Yàlla la, saalum saalum la nag, daf fi daan ñëw at mu jot. Ki mu fi daan seet si njaatigeem faatu na, dégg naa jëw jigéen ñaa ngay pare pour bu fa ñëwee du fa dal.
Te xamaluma ko ak ku ko mën a antan ci ñëwum foofu, ndax mais ab meer rek ko mën a antan, ndax dafa diis. Yàlla kese la. Man nag gànnaayu woon naa booba, sër mooy valeur. Sëri dënk yi gànnaayoo naa ci nombre boo xam ne moom laa bëgg a dugal ci njëg gi ba dellu di fay ndànk-ndànk. Bi ñu tàggoo nag ba reer ba tëdd, sama borom wuutuwaat ko ci xelum waa ji, nekk sa jigéen bii de di la gis nitu Yàlla, nga war ko jàppale ci nitu Yàlla ba wëlbatiku di ko jaay, kooku de du avantage. Mu jël kayit ya jox ko ko, mu duggaat saxaaru ngoon gont ñibbisi. Woo nag fii ci dëkk bi, góor gi daan na tudd ay tur, ma xam seeni tur itam. Waaw, ñoom Baay Ba Madili, ñoom Baay diw nangam, Baay diw nangam, ku ci ne ñoo jàppale, ñi indi xeer, ñi indi nangam, ñu fàkk place ba mu set d'abord, baase ko, taal ko. Mooy fi ñu toog nii, fat fi Baay Maam Ilimaan Saaxo. Maam Baay Ilimaan ñëw, moom mu gontaat ci ëllëg sa seeti Seydi Hadj Malick, nekk sa góor ga nga yebaloon Tëngéej daal laa bëgg sarax sama bopp. Bu fekkoon ne dama naan nit ku ordinaire, dama naan dafa gàgg bi mu ko waxee, ndax booba daraja ci soxna ji amul limite ku ko mën a jàpp. Booba it woyof gi ci góor gi neexul a misaal. Mu nettali loolu Maam Maodo, waaye Maam Maodo comme que nitu Yàlla la, moo ne tekk ba mu yàgg, mu nekk ah, moom de xam naa ne boo ko ko junjee xéewal lay doon ci moom. Ba ci gàttal ñu mujj def loola. Nag biñ ko defee ba Maam Ilimaan ñëw ci dëkk bi, dëkk bi mel ni leer daf fi dugg bu fi nekkul woon. Mag ñépp fekk si ko. Tëngéej desul, Bargny desul, Bambey desul, ñépp ñëw fii jàpp rek ne Maam Maodo fi nekk. Seydi Hadji Malick it wane woon ne kii mooy man, maay moom. Doy na ci tegtal, le 16 août 1916 la Seydi El Hadji Malick gëj Tëngéej, te Maam Ilimaan ko jëli woon indi ko fi pour benn shérif bu fi gaañu woon fii ci sanc ba. Ñoom ñaar mos tàggoo ñu, tàggoo ñu, tàggoo ñu, ba Yàlla dogal jigéen jooja may wax mooy yaay Alxaaji Ibrahima Sakho. Ba Alxaaji Ibrahima Sakho ganee àddina nag, Maam Ilimaan dëkkee di waxtaane Seydi El Hadji Malick: "Ibrahima sama doom ja, Ibrahima sama doom ja, kañ nga koy ñaanal?" Waaye âge bi, différence d'âge bi, Maam Alxaaji Ibrahima Sakho mu ngi judd 1911. Ci tegtal wax na ma ne samedi la. Boo gisee anniversaire bi am solo mooy mu def ne samedi la 1911. Mu daw ba nekk xale bu góor, Yàlla ba mëkk ci mbiri samedi. Samedi bu jot mu ngi fanaan ci yonent bi. Muy gudd fan nag ba dund 83 ans, faatu ba su samedi. Dégg nga loolu? Ba su samedi encore. Samedi yooyu di tegloo nag, di tegloo, di tegloo, di tegloo, nga xam ne fa tabaarakallah ahsanu xaaliqiin. Bés nag dinaa koy nettali lu bare. Mu am jataay ci biti fii, daf daan toog ci biti ndax daf daan bëgg di gàgganti mag ñi. Daan na ci am sax mag yoo xam ne ndeysaan dañ ko gëmoon ba seen gëm-gëm àgg ci ne ku xëy gis Ibu Sakho, Maam Ilimaan, ku xëy gis Maam Ilimaan Sakho ci suba, boo ko xoolee mu xool la, dina xam li nga fanaanoo. Mag ñi nga xam ne fa tabaarakallah ahsanu xaaliqiin dañu wóoluwul seen bopp ci fanaan, bu ñu wël tourné ci koñ bi seen baay Ilimaan Sakho toog, ñu jàdd ne le ba ñu defoon dañu ñàkk kersa ci moom, fekk du loolu, dañu gëm wilaayam. Góor googu nag laa la wax ne moo mujj toog ci jàbbante yeeg defar yeeg ba yëpp, yëpp, yëpp yemb. Maam Ilimaan di dem ziar Tiwaawan, nekk sama góor gi, sama Ibrahima day bëgg naa, yitte woon naa nga gisee ak moom de. Mu ne ko kon booy ñëwati ziar indi ko. Photo baa ngi fii ci kër gi. Maam Ilimaan téye ci loxol Xaaj Ibrahima Sakho, dugal ko ci ziar bi. Wax nañ ne bi mu agsee ba dee Maam Maodo nekk Ibrahima indi naa ko. Mu ne ah, mu ne waaw.
Ne baax na. Yàkkamti gu maam Ilimaan yàkkamtee indi Xaaj Ibrahima ci góor gi, dafa dem buddi ko indi ko, waaye maam Maodo teg loxoom ci bopp bi, nekk baax na ba ci kanam. Nee na bi ziar bi di tas, mu dégg ñu naan: "Ana, ana, ana Ilimaan, góor gi Ilimaan, góor gi Ilimaan." Ñëw, mu ne ko: "Indil, indil ma Ibrahima." Bi yoon nag mu ngi fekk maam Maodo teg ay tànkam ci ay lu mel ni brique, jàpp ba teg ci loxoom, waaye loxo yaa ngi takk ndox. Ñu ne: "Indil ma Ibrahima." Mu indi ko. Booba nee na gilet braaya bi ma sol ndax sedd daf ma ëpp, sama bésu baay la, mu solal ma ko. Bi may wax nag moom ko nettali bi lisaani yi, moom El Hadj Ibrahima Sakho. Mu yëkkati loxoom moom Seydi Hadj Malick di gës ni ba teg loxoom ci dënnu Baay Ibu Sakho, ay minute rocc ne ko demal. Kon ku rafet njort ku ne mar nga xam ne moment boobu mën na am si la ko solee li mu xam. Te moom xam nga am na benn bayt boo xam ne daan na ko wax, waaye jékki-jékki wa wiccax loxo yi ne ma: "Huwa alladi tamma maanaahu wa suuratuhu." Mu ne: "Suma stafaahu habiban bari un nusumi." Daan kañ yonent bi fu mu toll, ku mu mas a dégg nga ne kañ nga ko, àbb na la kañ wa kañee ko moom Alaaji Ibrahima Sakho ci bopp. Mu toog fii ci mbedd mi, woolu ma, ma ñëw, mu ne ma: "Yéegal ci kaw ci bibliothèque bi, nga roccil ma benn téere bu féete loxo ndeyjoor bu ñuul bi, jox ma ko." Ma yéeg yem ci benn téere bu tudd Bughyatul Mustafid, day waxtaan ci tariqa cheikh. Booba mag ñaa ngi ko wër muy waxtaane cheikh. Ci laa jële téere ba indil ko ko. Ba ma indee téere, mu ne: "Waxuma bii, téere bi ko féete ndeyjoor te ñuul laa wax." Ma dem gàddu booba daw agsi jub ko, mu ne: "Waaw kay." Ma ne ko: "Ah, mim ye bi la." Mu ne: "Bul waxati mim ya, waxal xilaasu zahab." Ma ne: "Xilaasu zahab." Mu dal di bàyyi nag xilaasu zahab fële, wax ak man ne ma: "Téere bii, xam nga téere bi c'est trop profond, Alaaji Pap." Damay wax ne téere bii, hadal kitaab, alif lam mim zalikal kitaab. Xam nga zalikal kitaab dafa yaatu ba nit ñi sax xawoon nañoo réer ci zalikal kitaab. Boo gémmee ci piri alxuraanu mag ñi, dañ naan laaw alamu bi muraadi bi zalik, duñu dugg ci détail yu zalikal kitaab. Waaye boo jàng di dem, di jàng di dem, sóoratu bismillahi, sóoratu ba dem ca Yaasin, si la la sama borom di soog a leeral zalikal kitaab. Daf ne Yaasin ne wal quraan, nga ne ah, kon kitaab boobu mooy alxuraan bi. Ah, sama borom dogal na bi nga xamee ne nee na indi téere ba, ma indi ko. Mu ne, ma ne ko: "Waroon nga ma wax ne mim ye la." Mu ne: "Déet, del wax xilaasu zahab." Mu ne: "Gis nga sa téere bii, sa téere maam Maodo bii?" Mu ne ah. Mu ne: "Bi mu koy bind ganew ma àddina, parce que 1911 laa fi ñëw, te Maodo ngi dem 22, 22 ak 11 nag nit mënu fee xam lu tax mu mën a convaincre nit ci téere boo xam ne ka ko bind sa maam la." Mu ne: "Waaye kër këri naa, buuxante naa, naqante naa, dialogue naa ba téere bi ku ko tudde te tuddoo ma, ku añaan nga." Muy téere boobu tudd Xilaasu Zahab. À travers Xilaasu Zahab la ñu gën a xamee Ibou Sakho, waaye wax nañ ne li mu xam ci téere yu dul Xilaasu Zahab kenn xamul nu mu toll. Doy na ci preuve baayam Alxaaji Ibrahima Sakho moom, Alxaaji Ilimaan Sakho moom nga xam ne dafa feeñoon, feesoon ba nekk géej. Baay Ibou Sakho mas na ko gane ji bés, fekk que mu doon def benn miraas. Miraas bokk na ci xam-xam yi gën a jafeñ ci xam-xamu sharia. Mu commencé di def miraas ma, agsi laaj: "Ana góor gi sama baay?" Ñu ne mu ngi ci biir. Mu fekk mu amee borom bopp bu metti ba mënul wax, te booba mag ñaa ngi koy xaar ci penc ma pour miraas. Mu ne ko: "Man de dama fi woolu te bii laa ko fomm ñetti yoon. Xam nga sama mbokk wolof yi, ma ragal daal pommaat mi dina metti, ma bëgg a toog tuuti naan nguy am nguñ, su ma ko naanee ba pare mu sedd, ma dem firi ji." Mu ne ko: "Papa, bàyyil ma firil ma àggal miraasal la ko." Mu ne ko: "Miraas xanaa fa nga dof, Saalum Saalum la, xanaa fa nga dof, mag ñu baree xam-xam ni dinaa leen jox miraas mu compliqué ni di la ko jox bu subaa." Mu ne ko: "Bàyyi, mën naa koo miraas." Baay bi gàntal, mu insisté. Baay bi ne ko: "Bismillah, xanaa ma ñaanal la."
Maam Ilimaan ñaanal Ibou Sakho ci làmmiñam nekk demal. Waaye ba mu demee taxul moom mu tranquille, foofu noppam akum xelam aj ko ca miraas ma. Waaye dafa jékki-jékki ne hay Ibrahima, muy ko mu ne ko fa ngay dee de, ku la jàngal li, parce que mu jëne ci génnal moom lu mu xamul woon moom en tant que baay Xaaj Ibrahima génne woon nag. Donc nit la woon koo xam ne sama borom moo ko doon roof. Xam naa yuutil xikmata man yasha wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kasiran googa moom yaakaar naa ne moom la ko sama borom beraloon. Ak itam nag mu amoon cofeel gu wér ci yonent bi saa loo ko ci naxee mu jël. Naan toog fii jékki-jékki ñu ne génn gumbay way noonu, génn gumba gu jigéen a ngi ci kër gi nangam nangam, mu yuqi li mu loon yëpp jox ko ko. Wala foog naa ne sama borom daal moo ko wuutu ci buuxu yonent bi ci wetam pour mu mujj nekk koo xam ne kii docteur ba ko doon xamal lu boroomam yi bëggoon a xam te xamu ko, parce que ba bésu tey ji mu ngi jàngale ba fajaruk tey gi. Ah, waaye ci mbaaxu soxna soosu encore bi nga xam war naa mat ci wàllu alquran, góor ga génn àddina lu jiitu mu tari moom, ñu delloo si ko, ndax booba taalibe yi bari nañ te góor gi dem na ak barke bi te dal di jafeñ ci dooro yi ñu yor ñooña, ñu delloo si ko jox ko baay delloo siwaat ko maam, jox ak maam baayam maam Ilimaan. Maam Ilimaan bi ñu ñëwee nag mu daal di def yëfi mag ne réew too teeru dafa wuute ak réew kaw, te man kaw kaw laa, te kii ma jël yaayam genn la war la dëkk fii, te fekkoon na mu amoon borom kër moo juróon ñi nga daan dégg ñoom aadi ñang, ñooñu nga daan dégg ak aman ñang nguy sigi, ñooñu nekkoon ay wóllëre Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñuy boroomi alal di boroomi wërsëg. Maam Ilimaan am ci seen biir soxna soo xam ne moo jur seeni moroom, Yàlla dogal moo am ci moom doom yoo xam ne ji dafa nar a nekk doomu kaw kaw, doomu daara, doomu nàngam, mu diis nag ci bopp maam Ilimaan. Maam Ilimaan woo leen ñu ñëw, ndax juru ko woon moom kenn, ne leen dama bëggoon ma yónni leen ci seen ndey kenn ku ne bu demee na tàggu yaayam ñëw jàngi métier. Yow maa ngi la bëgg a jox sa nijaay Edouard Mbodj, yow maa ngi la jóg, ku ne mu limal la daal ku ma la war a jox, ñëw ay combinaison yooyu, combiné yooyu, ku ci ne mooy demal sa yaay mu ñaan joxaat la ko nga ñëw. Ku ne dem ba bàyyi Ibou Sakho agsi nag saxaaru ngoon, ak su fekk bàyyi maam nguy sigi njaay yor kurusam, nekk jigéen ju yiw, ju baax, ju taaru, ju am juddu, ju am daraja fa. Mu daal di jël fekk mu yor kurus, mu ne salaamaaleykum rek maam nguy yuuxu liyaar ko loo fi wut, waaye mu junj ko sikkim sama bàyyi ma yónni, mu ne ah yor kurusam nag continuer. Góor gi nee na li ma jëkk a def mooy xool waañ wa doo dugg ci biir, ndax booba xiif ak may bëgg rek, may jëfandiku ba doyal ñëw toog. Waa lan la sama bàyyi ma yónni, lu mu wax ma génne combinaison bi wax ba àggal. Nee na ma ne ko ku mu la bëgg a jox? Mu ne sama nijaay Edouard Mbodj. Mu ne ko waaw kay, lu mu bëgg a jox, ku mu bëgg a jox diw? Mu ne diw. Ku mu bëgg a jox diw? Mu ne bàyyi maama di lii. Ku mu bëgg a jox ba ñu jeex. Mu ne ko ñi nga lim magi këri kaw yooyu mu leen bëgg a jox, kii di maçon, kii di menuisier, kii di mécanicien, ñooñu lu ñu dajee, lu ñu tanee sa baay? Mu ne dara. Mu ne ko bu mbooloo mi daje woon ci këri kaw ku ñuy xaar? Mu ne sama baay. Bu nit faatoo ku ñuy xaar? Mu ne sama baay. Mu ne lu ko kamay? Mu ne xam-xam. Mu ne ko nekk damay jàngi. Mu dellusiwaat nag, mooy deuxième fois wu demu Ibou Sakho ca fële. Ba tax sànq ma ubbil la ne adabani rabbi fa ahsana ta'dib, moom bàyyi ma ko yar. Mu delluwaat Saalum nag jàngiwaat, jàngi deuxième njàng moom. Xam naa ne deuxième njàngam boobu ak ni ma nettali ci Seydi Hadj Malick ak loxoom boobu, mën naa moo ko topp ba xamal ko lu mu jàngul woon. Man dab naa baat bu ma naqaree expliquer, man mooy masuma ànd ak moom fenn gis ko mu yor magnétophone, te fu ma dem fekk fa ay magnétophone. Fu ma mas a ànd ak moom, bu nit gàggee dañ koy wër at pour mu gàgganti la, même bu la keneen gàggantee du la doy. Masuma ko fekk mu gàgg.
Clair. Ma mun jekkee-jekkee rek daal ne man kat, xam nga lu ma def, am naa yëg-yëg obligation ne war naa tafsir Alquran ci langue wolof, def ko yitteem nag. Xam nga keroog 20 décembre 1993 la jeexal pirima, mu jeex, amul un an mu génn àddina. Mooy tukkeem bu mujj boobu. Yow fàtte nga ko Abidjan. Ma man maa nga woon Gabon, dégg ne góor gaa nga Abidjan, ma ñëw fekk si ko Abidjan. Keroog ñaanal na fa ñaan goo xam ne gëm naa ne topp na ma. Yi ma la doon wan léegi, photo yi, gëm naa ne loolu foofu laa ko jële, parce que ñaanal na fa ñaan goo xam ne keroog ma ñëwee dafa ma ne li ma indi woon fii soxla la woon boo xam ne xajul woon Sénégal, moo ma tax a ñëw fii. Faf nag ndekete ku jóge ci ma ne ñëw fajal ma soxla boobu, ñaanal ma loolu. Alors moom Alxaaji Ibrahima Sakho, ci gàttal, ci dogali Yàlla, tey ji man maay taawam. Am na ñuy tudde taaw xalifa. Xalifa nag ak taaw, ça n'a rien à voir. Xalifa mooy xulfu ki remplacé ki fi doon nekk di joxe dépense. Du noonu arabisant? Ah, Yàlla def na itam, ragal naa ne yóbbuwaale wu ma jéppiteem, jéppiwu ma bi may dem, ne kon duma mën a nas puso ak moroomam. Man nag xam naa ne maa ngi koy tiitaroo fu ma ne, waaye gëw ma ne moom doon na ma tiitaroo, parce que moom nit la woon koo xam ne dara feesul woon bëtam. Alaaji Pape Diagne mi xam na ko. Moom daal boo ko bëggee nax, tuddal ko yonent bi. Boo màddee ca biti mu yàq ngay nelawam, boo màddee fekk mu yot weccit, ñàkk na xaalisam. Bu génnee ci darajaam, ku amoon daraja la woon. Daan na wax ne juddu foog mu ànd ak charisme, daraja. Mu ne yërëm naa ko am juddu te amul daraja. Am na beneen bu des, mu ne xam-xam foog mu ànd ak barke. Yërëm naa ko am xam-xam bu dul jeex te amul barke. Jeexal téere yi te booy dem Dakar ñu cotiser la. Mu ne kooku yërëm naa ko. Mu ne am na beneen bu des, ñu ne ban la? Mu ne taar, taar bu ñëpp di jàmbat te àndul ak bayre. Xanaa mujj foo xam ne dañ naan ndax kii la woon, ndax kii la woon. Yàlla moo ko joxoon xam-xam yoo xam ne du xam-xam yu ñuy jàng ci téere, te ku mu ko wax ku ne bu paree nga d'accord ca loolu. Kooku nag mooy Alxaaji Ibrahima Sakho. Bi ko Yàlla defalee loolu, nga xam ne ku ne yóbbu na la ci combinaison yooyu, am na ñu ko seeni waajur mujjoon accepté, waaye moom baayam mi taxoon muy jof accepté ko, xam nga nu mu mujjeek moom, moom maam Ilimaan. Benn bés rek mu woote ne kuy sama taalibe mbaa ngay sama soppe nag ma fekk Ngapparu. Ñëw Ngapparu, mu ne benn affaire laa leen di sant, dama bëgg dëkk bi set wecc tey. Damay séentu gan goo xam ne gi gan gu Yàlla yebal ci man la. Doom yi mu jur fanaanee bale, xëyaat gont di bale, lay suuf si dem tibbi suufi géej indi. Mu ne léegi nag li ma leen di sant mooy ëllëg ci àllarba ji na ngeen def lii Yàlla santaane: xuzu zinatakum inda kulli masjid. Na ñëpp sañse. Ku fi am nag ganaar mbaaw bëy, jàppale ma ko ci sama gan gi may séentu. Préparation yi, bés bu ne nag fekk gan gi jot ba bés bi jotagul, bés bu ne nañ def kaamil. Ñu defee kaamil bés bu ne ci ngoon, ñu tëj kaamil, bu ñu xëyaatee nekk ci kaamil, bu ñu xëyee tëj. Ba benn bés nag fajar mu ne tey taysir la ñuy def. Ma Maodo nga bindoon fala budda min shakwa ilallahi kurbati. Mu sant gaa yi ne jàngaleen nag tey fala budda. 5 heures nañ dem penc ma teeru gan gi. Gam gi ñii naan ndax booba Alaaji Maodo ma Seydi Hadj maa nekkatul ci kaw suuf, waaye boobu sëñ Babacar a ngi fi, Alaaji Mansour a ngi fi. Mu ne kon gan gi tey lay ñëw. Ku nekk di demaat, léeg-léeg kenn okk kenn ko waa gan gi kan la? Mu ne xaw ma ko de, nañ dem topp góor gi rek. Bañ dee ba penc ba, bi 5 heures jotee, camion bu waaja Jóob, nu mu tuddati, Jóob Kabus, di ko kondir gaare camion ba, Alaaji bu Saaxo wàcc ci. Ñu ne gan gaa ngi. Keroog maam Maodo daf ko ne, maam Ilimaan daf ko ne: "Hay Ibrahima, bu ma la anta noonu boot la tey de." Fa bég ci moom ba nekk bu ma la anta noonu boot la.
Alaaji Ibu Saaxo du woon moroom, du woon exemple, nit la woon ku sama borom bettoon roof ci moom, jox ko seringal boo xam ne ku mu ko ne cuut nga bëgg a yonent bi. Moom à travers moom sax di koo koy tudd sa xel day dem par force ci yonent bi. Nga baal ma, xanaa def naa loolu moo doyalee ma taxaw. Moom nag Yàlla def na ko sutura ci xam-xamu boppam bu wuutee kaset yi, bind na ay téere. Alaaji Pape Diagne mi xam na ko. Ajuma ji ñu nekk nii utal na ko téere, tudde ko les prières de vendredi. Julli juróom yi ñuy def muy juróom, julli juróom def na ci téere, les cinq prières. Salaat tasbiha ba la ñuy julli fële def na ci téere, salaat prière, salaatu tasbiha. Li xew te tëlee te nit ñi gën a bari te nit ñi di ko gën a réere muy jullee néew, def na ci téere, prière recommandation, comment agir avec nos morts. Donc moom bàyyiwul benn virgule, benn virgule. Benn góor gu ñuy nettali, man fekkoo ma ko, waaye Assane Salaam la tudd. Dama dégg benn waxam ñu di ko nettali ci benn télévision, di wax ne dafa wax ne gis na Alaaji Ibrahima Sakho yàggul ci gént, teraanga yee bañ ba sikk, mu ne kii kan la ci yonent yi? Ñu ne kii de du yonent, Ibu Sakho la tudd, Sénégal la dëkk, waaye daf daan xiir nit ñi ci ñu bëgg yonent bi. Loolu fan yi la. Suba tey nag, tey ajuma tey ji, dafa am ku bokk ci xale yi demoon ci géej gi ngir bëgg a tukki. Xam nga demu géej, Alaaji Pap, xam nga ban réew, mais sénégalais war nañ cee mën a jànge lu bare. Ñaar ñi nga xam ne bu fekkoon ne wax bu tegginu la, ma ne ponkal, ñaari ponkal yi nga xam ne ñoo ëmb Sénégal, ëmbaale jàmmi Sénégal, ba képp ku leen wan gannaaw, ku dëkk ak yow te xam la, war naa foog ne yow nitu safara. Du dëgg. Daraba Allahu masalan rajulan fihi shuraka mutasakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaan masalan. Alhamdulilah bal aksarahum la ya'lamun. Sama borom ñi mu junj ne ñooñu kenn gënu leen, ku mel ni Seydi El Hadj Malick, Sëriñ Touba bokk ca ñooña. Ma nettali ne la góowaa jooju nee na tey dafa dugg ci gaal gi, Yàlla ko xiroon mu dem julli ci salaatu tasbiha fii bu ren bii, waxuma daaw jéeg, waxuma daaw, mu dem julli fa di xale tudd Hadj Malick, sonn ci ba bëgg dee, ñibbisi dërëm ñaar dërëm ba dee day dugg ci gaal yi, dugg na ci gaal yi ba dem ci kanamam, jàppale ma fii, mu jàpp ñu sànni ci géej, kooka dee, jàppale ma fii, ñu jàpp kooka dee. Moom Yàlla di ko sàmm, di ko sàmm ba mu dellu siwaat. Yemul ci dellu si, ñi ne jëkk a wàcc jàpp nañ leen, ñu ngi ci kaso bi, moom jotul dem ci kaso bi. Daw ne man daal li may def mooy julli gii ñu doon julli fii, salaatu tasbiha gii bàyyi bu saaxo doon ko waxtaane te ci biir géej gi, ma ne Yàlla ndëgam julli googu Yàlla nangu na ko, Yàlla buñ ma sànni ci géej gi. Moo taxoon sànq bi nga ñëw ma ne tawassulu bi amali saalih. Bàyyi bu saaxo moom nag moom mujj juddoo fii Tëngéej, am sensu yaayam juddoo fii, mu soxla wéttal. Seydi Hadj Malick recommandé ko ak góor gu tudd Alaaji Daawuda Njaay, boo demee Tëngéej seen liggéey dina mën a sas yaatu. Daawuda Njaay moomu ci nit ak moroomam ak laajteek nawle, kooku moo jur sama yaay. Donc ñi Seydi Hadj Malick yebaloon fii, mu ñëw fekk si ki mu fekk si, man ci diggante boobu laa juddoo. Moo tax damay wax ne man neexuma effacé ci tarixa bi, dindi ma ci nii, ku mu jur manu ko, ku maam Maodo jur manu ko, keneen ku keneen jur manu ko. Ndax yaayu la naa naka la ko Alxuraan waxe, naka la ko Yàlla waxeeti sax? Déedéet, déedéet, sama borom dafa wax ne, dama ne Muhammadu Rasulullahi, ñëpp ne sallallahu alayhi wa sallam, ma ne wallazina maahu, suratu Fat. Xam nga yonent bi ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ak ñamu àndaloon. Maam Sëñ Tuubaa dellu si nag ne wa yaa xaadimal Muxtaar, attention, lu xew? Mu ne laa tan sa saxbahu, boo fi defee erreur fal yem sa fa man yem sa ul fan matxa ummatan muqattau. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Mu ne yow mi nga xam ne sam xel ràbb nga ko ba mu neex, jëli nen di naan pour mu neex, Ba Yàlla xiir la ci way yonent bi, mu ne bul fàtte ay saabaam de. Boo góorgóorlu nag di débrouiller ba fàtte leen, yëgal ne li nga doon way yonent bi delluwaat nañ la ko. Kon boo amee waajur woo xam ne àddinaam yépp mu ngi ko def ci way yonent bi, war ngaa mën a rafet njort ci moom. Bu fekkee nag amoon nga jataay ak moom, nga gis ne léppam ci yonent bi, lu mu ci am war na mën a am lu ko ëpp. Boo ko bettee guddi, boo ko bettee bëccëg, léppam yonent bi la woon. Léppam, léppam, lépp. Daan ko bett moom kenn muy jooy ngir am lu mu liir ci xilaasu saab, mu doon nuru métit yoo xam ne conséquences yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jàng ko ba pare liir ko daal ne ñii naka la ñu mën a defee li yonent bi, chose comme ça. Léegi nga fekk ci mbégte goo xam ne gi lañ doon bégal, xam nga, islaalu sayyidina siddiqi arrafahum iyaahu, mu ne xul innahu min afdalil umam. Ababacar Sadiq ànd ak yonent bi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cofeelam gi Ababacar am ci moom tax moom day wàcc boppam ba xaw a nuroog moom. Ñu juux ci palaas, ñuy werante ku ci yonent beeg kan moo gunge yonent bi, kuy gan geeg kuy wéttal bi, comme maag maali maram mi, kuy gan gi, kuy wéttal bi, ñu nuroo yëre. Werante bi bam dem ba jant bi ne pét, fekk yonent bi masaa di génn sallallahu alayhi wa sallam, jant bi day nëbbu, lépp day nekk kermel, dañ ko defal parasol. Mais bés boobu sama borom bëggoon a xamal nit ñi ku ci yonent bi. Xoolal, mu naaj rek, Ababacar Sadiq yëkkati bagaasam, def tànt, muurale ko yonent bi. Maa Maodo ne islaalu sayidina, xam nga lu mu si jubloon? Arrafahum iyaahu, wax leen ne innahu min afdalil umami sallallahu alayhi wa sallam. Alors léegi bi nga xamee ne Yàlla dogal na Alxaaji Ibrahima toll ci situation boobu ba ñu indi ko, mu nekk fi, nekk xale bu góor, dem militaire, dem quartier, waaye lépp Tëngéej la xewe. Jot na dem France, am na nationalité française, am na nangam. Benn tàkku sànni suuf mu jóge quartier boobu, quartier bi fa la ne, fi quartier ba nekkoon noonu, camp militaire ba, ci mbaaxu Yàlla, foofu la Seydi Hadj Malick wàccoon le 16 boobu. Foofa tey jii maa ko mujj moom. Maa ko moom te jënduma ko, lebuma ko, lijjantiwuma ko, Abdou Diouf ma ko joxoon. Lépp dellu siwaat rek ci loxoy Alxaaji Ibrahima Sakho. Inna ila rabbika ruja. Ma ñëw toog, Baye Ibou Sakho génn quartier tàkkusaan. Nee na kalo la yoroon, kalo mu ngi ko roof fii ci mbaggam. Am na fu ñu fi daan denc mbaxane. Yem ci ñuy julli timis. Mu dab, mu gis ne rawe nañ ko benn ràkk, mu julli ci seen gannaaw. Ba ñu sëlmalee, mu jóg di mottali. Ka newoon ca kanam tudd Baye Mod Diop. Moo sëlmal, mu ne ki doon soldaar bi doon jàng fii kan la? Ñëpp ne xamuñu ko, dafa romb rek taxaw. Mu ne kii ne ko diw la, xaritu diw la, am na ku mu tudd. Mu ne ko wool ma ko. Mujj ko, mujjul dab Baye Ibou Sakho. Mu ne kooku bés bu ne fi lay jullee. Ci ëllëg sa waxtu tàkkusaan mu jaar fa. Ñu woolu ko. Mu laaj ko foo dëkk? Tëngéej. Kuy sa baay? Sama baay nag, ma la ko waxee, gaw ma ne dinga ko xam. Genn góor la guy jóge Saalum daal di ñëw fi, Ilimaan Taal la tudd. Mu fexe ba xam góor ga, ne ko daal dama am ci yow cofeel te xamuma la. Ma bëggoon a xam say bokk. Mu wax ko, mu ne ko dama la bëgg may sama doom. May la kër, may la jàkk. Doom, may la tool. Doom ja mooy Ndey Saaxo mi jur ndaw si waa ji fi nekk ministre. Ibrahima Sall bi fi nekk ministre. Te ñu naan moo raw ci gaa yi. Baye Ibou Sakho jur yaayam. Ministre bi fi nekkoon ci Abdou Diouf, ba tey jii ministre la, ba tey mu ngi ci ministère bi. Donc fii ñu war a dem ëllëg, xale bi ñu ne colonel la te tudde ko Baye Ibou Sakho. Baay bi dafa mujj yéem ne man ndax Ibou Sakho mi ma ko tudde la xaw ma. Moom daal du jàngal leçon, du ne nga bu demee mu tëdd, te bu ñu demee école bu raw fa. Da nekk sama borom mooy tànn nit ku ko set, ku ko nangul, ku laa biir, mu daal di aj ay mbiram cay waajuram. Xam nga, wa mina naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillahi. Ñooñu sama borom ne wallahu raufun bil ibad. Ñoom espèce su contrat bu Yàlla diggante ak seeni maam ne dina leen defal nangam. Waaye nag ci wet gi Am na beneen aaya bu Yàlla bind, bi Yàlla wax: "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan." Bul naagu de, wax naa leen ne askan wi ñëpp dañuy baax, waaye dinaa fi buruxal koo xam ne mooy maram Balla, maram bam boo xam ne bii di fitna lay teg kër gi. Mu ne bu boobaa nag atasbiru, seere leen ko. Bu fekkee xaalis ak a tax di jubadi di na ñëpp cotiser jox ko ngir deru dëkk bi. Bu fekkee ñàkk doole la, na ñëpp coppati ci seeni doole mosal ko ndax mu dal. Toujours solution am na. Nga ni xale yi nekkee nii, ma profité ci, dafa amoon benn car bu tudd P15 di dem Dakar. Bu ci masee dugg, mag masee dugg, bu nee salaamaaleykum, di nga gis ñaari gone jóg: "Papa ji, kaay toog fi." Keneen ne: "Papa ji, kaay toog fi." Boo nee rëpp ba toog nag, di nga gis ko ne: "Papa ji, kële fayal na la, kii ne fayal na la." Loolu amatul. Léegi yow, il faut nga seet le pourquoi amatul. Sama borom rocciwul yërmande noonu, dafa rocci d'abord ñàkk a weg ci gune yi, ci mag ñi, soo ko dellusiwaat ci mag ñi nag, rocci yërmande ci ñoom. Boo ci romboon gone gu daanu ni léegi ci escalier sax, dootoo ko xool. Yàlla rocc na sa xol yërmande ci moom. Loolu danger la, danger la boo xam ne bi dafay am lu ñuy war di waxtaane la, lu imaam yi di war a waxtaane ci seen jumaa yi, xale yi di ko waxtaane ci seen école yi. Moom la, parce que bés bu nekk nga gis mu gën a wàññeeku, bés bu ne, bés bu nekk mu ngi gën a wàññeeku. Yàlla dogal Alxaaji Ibrahima Sakho ubbi daara. Bi mu defee loolu ba góor gi, góor googu jox ko jàkk ji mu dëkk Medina, mu dem am ak mu jël doomam bu jigéen may ko Abdul Aziz, utal ko palaas. Yàlla dogal ñu am doom bu jëkk, mu tudde ko baayam moom jëkkër ji. Ñu am ñaareel, mu tudde ko frère am. Muy am ñetteel nag, mu soog a sentir ne man góor gi teraanga yi ma defal, ma jël samay doom njaboot tudde ko samay bokk, am ko ko yedd. Ci lay soog a amee doom bu góor, tudde ko Ibou Sakho, mu Ibrahima mi. Wax naa ko léegi ci maire bi, kooku doon julli sama wet mooy maire Tëngéej. Xam nga nu mu tudd? Alaaji Ilimaan Sakho Sembène. Bàyyi ma ne bu leen ci dindi Sakho bi, parce que sirru la ci biir, sirru la ci biir. Nettali naa, wax na ko léegi, nettali naa man dëkk bu ma dem, maa ngi naa mu ci télévision kii boobu nga yor. Dëkk bu ma dem, toog le lendemain ci réception bi rek di wàcce rek, benn femme ne ma: "Monsieur Sakho." Ma ñëw, mu daal ne ma: "Le patron a besoin de toi." "Quel patron? Moi, je viens d'arriver, je connais pas." Mu ne ma: "Si, si, si, il a besoin de toi." Mu daal di toog, mu ñëw, mu joxante loxo, daal di ne ma, jël sama passeport, xool ko, ne ma: "Man sama nii la sama yaay sant, te bind Sakho yi dafa bari, Sakho C K O C O K O, mais sant bi exactement nii la sama yaay sant. Ma bëggoon ndax permettre nga ma bu ngoonee ma àndandoo yow dem ci moom, parce que dafa màgget, pour nga xam ko." Pour wan la rek, buñ nee Sakho Ilimaan ak fu ñu la ko waxee, sa xel dem ci Ilimaan Sakho. Kooku papa malien la, waaye mas na dégg maam Ilimaan ci góor ga, góor ga ama baro njigan, moom la masoon gane ji, dégg ñu dafa tudd tur Ilimaan Sakho. Affaire bi di siiwa siiwa siiw, mu xool ne man lii mënul dañ, mbokk la. Xoolal, mujj ma fay hôtel ba, ba bi may ñibbi, waa ji dafa daal nii daal ne man tamit sunu sant wii nag. Mu ne ah, ma ne ma bëggoon naa nga wax ma ci lu ma impressionné. Ma ne ko li ma la ci impressionné mooy su fekkee gis nga nitu Yàlla buy jëfandikoo turu Yàlla, laaj ko mu calculer la Sakho la ñaata la chiffre bi. Mu ne déet, wax ma ko rek yow. Ma ne ko man de sama papa mas na maa ne Sakho 901 la. 901 nag boo ko doon def ci turu Yàlla yi, sattaaru ngay jël. Sattaaru mooy sutura. Am xaalis sutura la, am xam-xam sutura la, am relation sutura la. Damay ñibbi, 4 millions la ma jox. Koo xam ne nag sa santu baay rek nga présenté, triché woo ko, wàññi woo ko, sooxoo ko, ñu teral la ci ba jox la loolu nag, war ngaa sa xel war naa dem ca góor googa. Moo tax daf ma ne woon boo amee këru urus tam bul toxu kër gi fi ma toog nii. Yàlla jox na ma kër yoo xam ne bu fi buuru Màkk wàccoon mën naa ko foofu fat entré ko fa, waaye maa ngi fii. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen remercier, di leen yëgal ne am ngeen chance bu yomb la am, mooy wax ci góor googu, te moom dafa neex a wax ci moom.
Alaaji Pape mi nga xam ne masul tàggoog moom benn jamono, mu nekkoon góor goo xam ne dëkk bu mu wàcc ngoon ñu ne Ibou Sakho fii gàmmu tey, bu làmp yi leeree nga xool way yi pare, nit ñi sañsi góor a yiw, ñu ne tey lu fi xew, ñu ne Alaaji Ibou Sakho fiy jàng. Moo xam waalo waalo daf daan dàmbale dëkk bi pax mbaaj kii ba waalo jeex, mu soog a reprendre Jolof ba Jolof jeex. Sénégal gépp semé na fi cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nit ñi. Ba tax na moom mënuñu lu dul guddeeg bëccëg, luñ nu woo ci moom rek ñu wuy ko, luñ nu laaj ci moom ñu def ko. Xam naa nag ne xëy na dafa des ca kanam, waaye léeg-léeg nga gis ñu teg ku ñëpp di teeru, bu waxee ba pare di nga xam ne wax Ibou Sakho la doon nettali rek. Ba pare nga gis ku tëju ci néegam, bëggul kenn tànqal ka, bëggul kenn jegeñ ka, fekk kaset Ibou Sakho lay déglu. Bu paree récupéré ci lu bari, ñëwaat toog. Te nag li gën a tuuti sax mooy joxe misaal di wax ne diw citation, ni tubaab di wax citation sax mënuñu koo defal léeg-léeg nit ki. Dangay def koo xam ne ku lay déglu nag ko wóor ne kii li muy wax Baye Ibou Sakho ko doon wax, waaye daf naan waxoon naa ne nangam, waxoon naa fi ne nangam. Waaye loolu yëpp nag day delluwaat ci góor gi rek. Man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruhu wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamat. Moom jëfanteem ak kër Seydil Hadj Malick, nga xam ne ba tey jii boo demee benn mbedd moo am ci Tiwaawan ñu koy jéem a tudde Alxaaj Ibrahima Sakho, man la. Benn résidence bu mag a fa nekk, résidence Maam Ilimaan Sakho, maa ko moom. Daara Maam Ilimaan Sakho mu nga fa. Kon man maa ngi góorgóorlu ci sama desiti mbir baay. Maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi nqataa wan fasal. Wala yi nga xam ne la ko sosoon moom dëgër na te Yàllaa taxoon, yooyu du mas a fàcceeku. Waaye bu fekkee nag fasante ga parti la woon, wala xaritoo, wala dëkkandoo, wala bokk fu leen jëpp jabar, booy ba préparé loolu dafay mujj dog. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Bi nga xamante ni moom la wàccee liggéey, incha Allah, comme moo ñu dese wax.
Waaw, moom date bi mu ganee àddina wax naa la ko, 1911 la, 20 décembre 1911 la gane àddina. Ñiy topp date yi itam te di ko bind te di ko takk wax nañ ne samedi la woon. Ñi koy topp nag ci dundu nit ñi ba seen faatu, nee na bi muy faatu samedi la woon. Boobu itam 13 août la woon. Fekk keroog mu wane na boppam bu baax, ndax mu bare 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 feeñ na fi, boo xam ne bi mujjoon nañ lott ci nan la ñuy def pour delloo ko, pour denc ko ci palaasam bu mujj boobu nga xam ne moo ko tàmmuloon boppam. Man maa doon chauffeur bi di bëkk néeg bi, maa doon ilimaani jàkk ji di bilaal bi. Man mii la wax ne man bu ma génnee àddina bu leen ma denc fii ci sama wetu maam baay. Waaye ñeme ñu ma ko laaj lu tax ñuy traversé di traversé ba benn bés mu ne ma bu fekkoon bañu ma ngeen suul ma wan ma gannaaw, golo yi suli ma, kon fii laay wax ne ngeen ma fi suul. Dara jotu ko. Di dem di dem ba benn bés di ñëw mu ne nañ guddee nañ fanaan Ngeko. Ñu fanaan Ngeko, mu ne dugalal oto bi ci biir. Ma dugal ci biir xëy si oto ba na ma ko gaaree jekk, xam naa mu jekkee jekk daal ne fii daal danga ma koy soppil garage. Waaye mu yem foofu. Ma toog bés mu dem màkk bi mu laata ñëw ma débrouillé def fa garage bu rafet seng ndànk. Mu ñëw ne ma waaw kii ku doon defar li? Ma ne ko yaa ma ne naa defal garage oto. Mu ne waxuma la garage oto de, defal ma garage bu mag laa la wax. Foofu lañ ko denc nii. Mu dellusiwaat ci date boobu nga wax léegi, muy 13 août ci la génn àddina, di bésu samedi. Affaire bi di wëlbatiku di wëlbatiku ba tey jii mooy 13 août encore, di suba di samedi, bés boo xam ne xale yi moom ñun doon nañu woon di def anniversaire u décès, parce que moom defalu ko baayam, moom anniversaire u naissance am la doon def di 20 décembre. Mu ne bés bii wóor na ma ne sama yaay mu ngi woon ci diggante dee ak dund, kon dinaa taxawal le 20 décembre di ko si ñaanal. Gisuñu kon mu def ko, gisuñu waa Kër Seydi Hadji Malick def ko, gisuñu Masamba def ko. Waaye koo xam ne ci ñaan nga dëkk, buñ la wooyee ci ñaan da nga war a daal di nangu ñaan.
Loolu la moo tax ñun daa iman ñu ngi jàng ay kaamil pour moom bés bu ne, àjjuma bu jot beneen kaamil jeex, ñu yëkkati beneen kaamil. Loolu moo tax. Waaye bésu tey bii nag, bésu ëllëg bi mënul ñu ko ñàkk di xalaat, di ko fàttaliku, surtout nag bu dajewaat ak bés bu mel noona, sa xel da nga koy yónni ci lu mu la fekkoon ngay def keroog heure bii Baye Ibou Sakho ñu ngi koy denc, heure bii Baye Ibou Sakho nangam. Waaye du bés boo xam ne bi aj nañ ci luy nuru ak tiit wala ak jaaxle, parce que lii mboolem la sama borom digge ne ku ko def ma yóbbu la àjjana, moom daf ci nekk. Boo jàngee lam yëkku ni ci cat la ma wax ko te jeexal, inna lazina amanu wa amilu saalihaati ulaayka hum xayrul bariyati, foofa doy na, jazaahum inda rabbihim, mu ngoog. Allahumma amin, Yàlla na Yàlla defal sutura ci barkeentu.
Mbir mi moom tàmbali nañ ko ci tàmbali ba fi nga xamante ne foofu la jeexee. Yaakaar naa ne dégg lañu te am na tamit loo xamante ne buñ demee dinañ ko mën a nettali itamit. Kon daal mu doonoon interview boo xamante ne doon nañ ko amal ak sunu kilifa bi nga xamante ne moom mooy sëñ Habib Sakho, di xalifa El Hadj Ibrahima Sakho, macha Allah, fii nga xamante moom mooy si diwaanu Tëngéej, waaye rawatina si quartier bi nga xamante moom mooy Écurie Kaw. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon topp fii nga xamante moom mooy si Ndanane TV, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Benn baat boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñu bëgg si benn baat rek bu waaw, benn baat bu ma bëgg a wax pour ñu dabaatal ko ci baat yi, mu dalale ko sunu xel ñun njabootu Xaaj Ibrahima Sakho. Yonent bi dafa am lu mu yóbbal néewu àddina bi yépp, nga xam ne ci sa biir yow mi moom néew bi, moo xam moo la jur wala yaa ko jur, mën nga cee dalale sa xel. Ida maata Ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaasin. Su fekkee ruu doomu aadama, man Yàlla ci sama kàntan rocc naa ko, damay tëj wala damay tëjlu carnet bi yiwam, dootul amati yiw, jeex na, c'est fini, sooratu. Yonent bi ci mbaaxam ak yërmandeem la ñaane sama borom nekk ndax amul loo mën a buruxal, mën a buruxal sax kenn du àbbal man ci Yàlla, waaye ndax doo buruxal ci sa yërmande ci karneb kooko dee lu yokk aw yiwam ba yowmal xiyaamat. Mu ne xanaa dégguloo li ma wax, ida maata, ndem dee na, ndem faatu na, Ibnu aadama, doomu aadama, in xataa, dañuy tëj ab yiwam yëpp, karne yiwam dañ koy tëj. Mu nekk kon bokk illa min salaasin, xanaa ñu burxal leen ñett mbokk ñu barkeelu. Yontu mel dafa laaj Yàlla ne ko ñett ñooñu ñan ak ñan la? Ñett yooyu nag bu ko cité ba pare, doomu aadama yi daal la ci seen xel sadaqatin jaariyat, sarax bu ñu nangu, moo xam sarax ba garab boo tabax la, moo xam territoire boo repa bu boobu jafee ba jafe na, mu ne aw waladun saalih, wala doom ju baax. Boo laajtee ci kër gi fii, Baay Ibu Saaxo doomam ginnaaw man Mbay Saaxo la tudd, mu ngi ko tudde magam Mbay ñang nguy sigi. Quartier ba mu dëkk ak camp ba mu dëkk ak fu mu tukki fu ne ak fu mu mës a jàng ak fu mu mës a jàngale, bu fa jógee nga ne kii waliyu la ci mbaaxam. Kon sa xel day daal ci ilmun waladun saalih. Am na keneen ku ci topp, Pape Sakho, ñi ëpp ci ñi bokk ci askan wi dem ci yonent bi moo leen yóbbu. Baayam daan na wax ne man de dama jaaxal ci Pape mooy lu mu la wax dëgg la. Am doom juy wax dëgg bokk na wala dun saalix, du dëgg. Boo jógee ca moom, am na keneen ku ci toppoon, mu ngi ko tudde sëriñam Seydi Hadj Malick Maodo Sakho. Da ngay jékki-jékki rek gis jàkk ju ñuy tabax, ñu naan benn nit Yàlla ko fi def, kenn du tudd turu kooka, Maodo la. Ne Yàlla xare ko àjjana, yokk leeram ca biir. Am na keneen koo xam ne moo ci daara ji moom ba tey jógu fi, mooy Cissé Sakho. Ngeen fokkoon amul feneen soxla, amul ci keneen soxla lu dul àlluwa ji ak téere yi. Kon dalalul suñu xel wala duñ saale. Ah, ak ñi topp ci ñoom, am na ku tudd Xaasim. Xaasim moomu mooy ilimaani jumaa ji ne fii, maam ilimaan Sakho fa doon jiite. Bi mu fi jógee, Baay Ibu Sakho jël ko, moom lañ ko jox, moom moo fa nekk, moom it noonu lay dunde. Ah, ak am na keneen nag koo xam ne kii moom mooy caat mi, mu ngi tudd Seega. Moom fu mu gàmmoo, bu fekkoon dafa tem léegi tey Gabon gàmmu fa, am Sénégal bu ko gis na ne xanaa Ibu Sakho lay toppandoo, fekk doomam la, mooy caatam.
Ñii daal mooy njabootu Baye Ibou Sakho. Ñu jigéen ñi comme ñu góor ñi, ñoom ñëpp kenn demagu ci fenn, amu ci kenn koy dajal. Waxar na fi buyuti kunna googu Yàlla wax. Mboolem jigéen ñi am na ñu ñu dëkkal ci koñ bi, xàmmee ñu leen, xamuñu leen ndax seen yaay. Loolu daal mooy famille Alxaaji Ibrahima Sakho. Alors boo demee Pape Sakho nga fa ak ay doomam, moom itam Yàlla suturaal nañu ba zurriyatan ba'duha min ba'din. Kenn ku ci ne niñ la sa baay yare woon, moom Baye Ibou Sakho dafa naan ni nga mel du yow, bu ko tiitaroo, xam nga noo mel ni sa doom di mel. Kenn ku ci nekk ci njabootu Baye Ibou Sakho góorgóorlu nga ba jur nga doom joo xam ne ji bu génnee ci biti ñu ne kii Ibou Sakhoy maamam, ñu nangul ko ko. Yéen ñi moom télévision beeg ki leen yónnee seeni jéego, yal na Yàlla bett leen xéewal, dafa leen sutura. Mën naa am balaa weer wi di dellu si déwén ngeen moom seen yëfi bopp yoo xam ne soxlaatu leen, da ngeen di yónnee ñu di leen doxal, ndax doxa ngeen ko yaatu, doxa ngeen ko bëgg. Te Baye Ibou Sakho dafa waxoon ne man daal Habib, ma ne ko mu ne ma ku Yàlla ku am cër ci sama borom di nga am cofeel ci man par force, négocié wu ma de. Ku am cër baa nga am cofeel ci yonent Yàlla Muhammad, par force di nga am cofeel ci man. Sama yoonu màkk mujj maa ngi koy nettali ndooy dafa ree bëgg de benn soxna si bu ma Saaxo Saaxo, ma xool ko mu ne ma ki tëdd fii bala gisoon doo fay dara de, ki tëdd fii bala gisoon doo fay tus.
Wa cheikhi cheikhi wa cheikhi zaaka cheikhi summa cheikhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon nag mbokk yi nga xamante ni lañ doon topp fii nga xamante ni moom mooy Kër Ndanane TV ak mbokk internet yi, mu doonoon kon interview bi nga xamante ni ñëwoon nañ ko fii tey si kër yi kaw, amaloon ko fii nga xamante ni moom mooy kër Pa Alaaji Ibou Sakho, waaye si xalifam bi nga xamante ni moom mooy Serigne Habib Sakho. Macha Allah, ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm bu baax nag sëñ Jim mi nga xamante ni moom mooy sëñ Jim Sakho, te nga xamante ni yombal nañu liggéey bi. Ñu ngi jox dox jaje beneen yoon incha Allah ak si beneen élément incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.